Mooy Wally Seck bi fii ci Tëngéej, ñuy rendre hommage Pape Bouba Diop. Artistes yi bokk label Jéeri Ngoone ñëpp ñëw nañ tey. Samba Dia desul ginnaaw.
Waaw, maa la wax loolu Jami, maa si mel Séri Médoune Diouf. Waa gis nga, yaakaar naa ne bu ñu ñëwee nag kenn du laajte lu tax ñu ñëw. Donc maam Cheikh Wally sunu frère, donc dañoo war a ñëw fi ñu war a ñëw rek, noonu la demee.
Mais tey Samba lan la waajal Wally?
Waaw, lu neex a neex a neex a neex, su ma yéegee léegi di nga xam ne lépp dëgg la, yow xam nga ma.
Mais da ngaa bokk ci programme Kaolack bés ci Saloum bi.
Waaw, incha allah maa war a def première partie incha allah ak ay sabar, ñu teg sabar dellu cosaan. Ah, en tout cas rendez-vous bi le 11 incha allah fële ca stade Saloum, Bercy Saloum, ñu daal di kaf foore.
Mu mel ne bés Saloum ñaari bésu daje la, ñaari bésu daje la, ndax Sidé nga cœur de ville, yéen nga ca stade Lamine Gueye ba. Noo ko waajee, ban genre spectacle nga nar ak nan nga gisee ñaari bés yu daje yooyu?
Waaw, ñaari bis yu daje nag moom du dara, ndax moom loolu yàgg na fi. Donc nit ku nekk lii sa wërsëg rek ngay jël, yaa ngi comprendre fi ma waxee. Et puis Sénégal mooy gagné tey, Togo gagné wul, Nigéria gagné wul, Sénégal mooy gagné. Donc yàlla na bis yëpp neex, bis yëpp fees dell.
Mais Samba, li nga sol nii lan la? Décortiquer ma ko, jëlal ma li Samba sol, décortiquer ko.
Waaw, dama ko fooyee rek def bleu. Ah, dama ko fooyee rek def bleu.
Dama tiit. Nga ne lan?
Dama ko fooyee def bleu, def jàkki biir, xam nga dafa sedd, moo tax dañ koy fooyee rek, yaa ma gën a xam waaw.
Kontaan naa Samba.
Maa gën a bég Séri Médoune.
Maa ngi nii.
Lamba ji may Samba Diarra, lamba ji, lamba ji, benn mbër yooyu fi. La ilaha illallah. Arène bu mag bi mooy àdduna. Arène bu mag bi Samba Diarra mooy àdduna. Ku fi bëgg a tekki, ku fi bëgg a tekki, bokk bi ay Papa Seck, Sofia sa baay la. Musa Fati sa baay, Ceeb sa baay, Samba Diarra ba des na ceeb.
Si Talla Diazaka.
Mais Chéri Medoune. Mais Chéri Medoune, nam naa la. Ba ci loo nekk.
Maa ngi nii.
Mais di kontaan si initiative bi, initiative bu nice la. Donc en tant que Rufisquois, mënuma def lu dul bañ a ñëw soutenir suma mag, suma xarit Wally Ballago Seck, ndax en tant que Rufisquois mënuma def leneen lu dul ñëw, ndax moom xam ni aussi homme de culture la. Donc homme de culture rek moo mën a fekk homme de culture. Félicitations et bienvenue, voilà.
Am na solo. Tey daal fu ne nii da nga nar a wuyu si sa mag daal.
Man maa xewle, maa xewle.
Kon jeex na.
Jaajëf.
Ba tey ma taxaw ak Ami si, moom it muy kenn ci staffu Jéeri Ngoone.
Waaw, maa ngi fi, damay crack nag, mënuma wax maa ngi.
Xam naa nitu kersa nga, mais jéemal rek.
Waaw, maa ngi jéem, maa ngi fi. Ça va, maa ngi leen di nuyu. Vraiment kontaan naa ci ñëw bi ngeen ñëw. Mais dun sunu grand bu baax la, yàgg nañ man ak moom, xam naa ko, ça fait plus de 10 ans moo ma yar. Nit ku baax la, vraiment kontaan nañ ci moom vraiment. Moo tax ñu tam ñu sargal ko, ndax dañ koo bëgg, ndax sunu mag ju baax la, ba pare dañoo jàppale aussi.
Mais noo leen waajee bis bi tey?
Bis mi nag, wax dëgg Yàlla, waaj nañ koog doole. Maam Cheikh Mbaye nag, sunu PDG, jàmbaar la. Def nañ luñ mën daal, def nañ ko lépp pour bégal waa Tëngéej ak waa Rufisque. Vraiment on est tout content. Te lii lañ doon ñaan Yàlla mu réussir. Yàlla na ko Yàlla eggale ci jàmm ak salaam. Man nag mënuma wax, am sorry. Dama am kersa.
Nitu ndox nga, nitu ndox nga.
Ah, nitu ndox laa.
Eh.
Loo ma bëgg bëgg naa la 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 gara kay ma way. Loo ma bëgg bëgg naa la wa wa la gara sabay bala mi jooy Wally Ballago Mariasin may sa big may sa big maar ay waay.
Dafa mën a way.
Da nga war a way, da nga war a way, Wally, da nga war a way. Mame da Seck sa baay, Ousmane Seck sa baay, Diop Balla Gaye sa baay, ay waay Kéba Seck sa baay.
Mais yow boo ñaari kilo yi foo jëlee doole gi ay mani dama bëgg nga wol ma Dame Sène, Dame Sène, woo ko. Dame Sène, woo ko, woo ko mu ñëw. Waaye ma Dame Sène mu ñëw.
Waaw, taxawal noonu chéri Diamant Noir kaay. Mina yaa créé sargal bi.
Sargal ban?
Sargal Médoune bi yaa ko si créé.
Waaw, sargal tonton Médoune dañ ko war a sargal.
Loolu Yàlla da koy barke.
Non, dañ ko war a sargal nag, dafa def si milieu bi loo xam ne lu doy waar la. Ñëw créer Mprod ba pare di si def liggéey bu doy waar. Nga ñëw ne tonton Médoune rek, ñun tamit ñu ñëw topp si wax tonton Médoune.
Waaw.
Waaw, loolu noonu la demee.
Mais tey noo leen gisee lii spectacle bi leen Wally joué fii?
Non, kontaan nañ franchement, parce que spectacle bi daf ko def ak yéene, def ko ak xol. Donc tey boo gisee stade bi fees na, macha Allah, nit ñi wuy si nañ ñu. Donc am na ambiance, am na spectacle, am na son, am na lumière.
Kontaan naa.
Kontaan naa, maa la gën a
Kontaan naa. Yére bu Wally sumi la la jox.
Waaw, lii la.
Waxal waaw, waxal waaw.
Mooy wóolute rek.
Waxal waaw.
Waaw.
Yére bu Wally sumi moom la jox, waxal waaw. Mais lii la la Ndiolé.
Waaw, xam nga rek, ah, ñëw rek jàppale sama doom, di ko wax ca kaw ca kanam.
Nee na da ngaa yëg di da nga doon rab tey daa su war a.
I got you, I got you, Médoune, I got you.
Lan nga doon làq ci kaw, loo doon làq?
I got you. Ñoo ngi ci ginnaawam. I got you.
Muy sa doom ba nga ñëwee tey Tëngéej gis lébu yëpp génn tey, lu mu la def?
Waaw, kontaan ndax biti baa ngi fees dell ba kenn mënta dugg. Ma kontaan ci moom, sama doom ji, Yàlla guddal fanam, ca kaw ca kanam rek, na liggéey rek, liggéey, liggéey rek a wóor.
Loo waajee le 11, Ndiolé? Loo waajee le 11, bés bu bëri coow?
Non, après la ñuy xam.
Jële ma Ndiolé day baa wili. Sa xel mee dem.
Mais bu Wally yéegee rek xale yëpp ñëwaat.
Mais da nga sonn.
Waaw, loolu moo am na. Mais ni nga def.
Dama sonn, dama relaxé nii. Préparation yi naka la woon?
Waaw, préparation yi métti woon na ndax xam nga événement Wally du lu ndaw. Mais sant Yàlla ba gis nga, yaa gisal sa bopp, macha Allah, lépp neex na.
Am na solo. Jéeri Ngoone du ay fo.
Non, Jéeri Ngoone production du ay fo.
Sénégal kaay ma woon leen koo leen namoon Ndey Taal bi fecc Endo. Ana Moussa, ana Ndey Taal, ana Ndey Taal? Xam ngeen kii Kii Sénégal xam ngeen kii fecckatu indo bu mag baa ngi nii. Namu naa la.
Maa la raw fii la pe jami si loo ne gëj a gisee.
Tey dañoo ñëw sa dëkk.
Dëgg la, sama dëkk ngeen ñëw muy Rufisque. Tey ku xam ne tey Tëngéej a xewle moo tax ñëpp a génn. Waaw, dëkk bu neex la, bëri ay artistes. Ku xam Indo xam ko fii ci milieu Tëngéej, pratique art Indo fii la fekk baax. Waa tey Wally def fi loo xamante ne tey àdduna bi yëpp teg seen bët. Tey wàcce nañ fii vraiment di kontaan ci yow, di rafetlu sa liggéey, di la féliciter encore une fois, di kontaan bu baax.
Kontaan naa.
Kontaan naa tamit, di bëggee ñëpp. Waa kay, jërëjëf, merci beaucoup.
Ñëwal, tournel tournel, Alaaji Youssou Dieng.
Waaw, mais madame Diouf waay.
Maa ngi nii.
Jami, nam naa la.
Maa ngi nii.
Naka sëyukaay bi?
Mi ngi nii.
Waaw, fecc mi ngi neex wala?
Ak sa ñaareel bi, Bintu Thiam.
Mi ngi fi, mooy borom Tëngéej.
Ah.
Mooy borom Tëngéej.
Tey moom Tëngéej nga ko fekk, kon tey fi ngay fanaan.
Maa la wax lii.
Tey fi nga aye.
Tey Tëngéej laa aye.
Mais tey li nga xamante ne mooy Wally dugg si bi mu dugg si fii nii tey, noo ko gisee?
Waa, mais kontaan ci Rufisquois yi, ndax nag nit ñëw nga gàtt nga teeru ko, tubarkàlla, teral ko. Artiste woote nga wuyu si rek mooy teral ko, te loolu la waa Tëngéej def. Vraiment, boo nekkee ci mbedd bi da ngay defe ne ci mbedd mi la événement bi amee, nga dugg ci biir, tubarkàlla, ñu def li ñu def, kenn du waa Tëngéej.
Mu mel ne nag tubaarikàlla le 11 coow li bari na torop.
Ba xam nga Wally bu coowee coow lu bëri, bu coowul coow lu bëri na coow.
Mais noonu la ko waajee.
Waa, mais nice. Ah, xam nga ñun tubarkàlla dañoo yàgg jaaru ba xàmme ànd yu boy yi. Tubarkàlla, événement suñu fasa yàgg nañu ci lii, dara yëngaluñu ci, lu ñu miin la. Te tubarkàlla bu la 11 ñoo xam ne lu ñu miin la. Dara du sedd.
Kontaan naa.
Dara du doy, maa la gën a kontaan.
Ñu dem.
Jami Gueye Kora borom Tëngéej ak Bargny.
Jaa nga ma Kora yow.
Waa Jami, tey danoo ñëw rek supporter sunu frère. Xam nga moom muy ñëw fii département Rufisque, lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi. Ne Wally Mariasine may sa biigee, macha Allah. Semaine bii passé rek dama dem këram, mu recevoir ma këram, maag Baye Mamour ak Sané, mu yëkkati junni yi bari jox ma, na ma Kora maa ngi lay gis soirée Sénégal si ngay tëgg, foo ma jàpp ci bala cee kenn a jàpp. Kon bu xewlee ñëw Tëngéej, dañuy bàyyi lépp ñëw dooleel ko. Mariasine may sa bigee.
Ëpp na. Ba tey ma toog ak ñi nga xamante ne ñooy waa kër ñoom Pape Bouba Diop mi defal hommage, macha Allah. Ma toog ak kenn si ñoom. Soxna si, na nga def ak noo tudd?
Maa ngi fi, maa ngi tudd Tola Seck, jarbaat laa ci Pape Bouba Diop. Suñuy ndijaay ñoo ñu fi yebal jox ñu ñu ñëw, ñun xale yi, ñun ñii ñëpp, macha Allah, ñëw teew si tamit suñu jëkkër, suñu lépp, maam Cheikh Mbaye. Waaw, ñoom lañ daal lañ fi ñëwaloon daal. Waaw, di rendre hommage suñu ndijaay Pape Bouba. Ñu ngi ñaa wax maam Cheikh Mbaye, ñu kontaan nañ si moom, si li mu def nii. Ñëpp a kontaan nañ daal, ñëpp kontaan nañ, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Hommage bi defal Pape Bouba Diop, noo gisee tey?
Ah.
Hommage bi maam Cheikh defal Pape Bouba Diop, noo gisee?
Waaw, ah, xanaa kontaan rek, kontaan bu baax rek si li mu def nii, ndax lii nag suñu fierté la, macha Allah, macha Allah. Ndax ñun Buuba suñu nijaay la ju baax suñu bëgg ñu bëgg ay jarbaatam. Yàlla def mu dëddu àdduna, ñu koy ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm fu mu tëdd, Yàlla xare ko àjjana yu kawe. Ñi ma àndal ñi ñëpp samay rakk lañu, ñu baax, samay rakk lañ. Maam Cheikh suñu jëkkër la, ku baax la, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Waaw, di gërëm tamit sant ñëpp daal, ñëpp la ñuy gërëm di sant ñëpp ñëpp, macha Allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Li ngeen di lëmbal nii, li yëngal seen biir yi nii, yéen a ko moom. Xaaral ma noppi walaay balaa ñu may woon. Kontaan naa ci yéen, bravo, tàccu leen xale yi.
Di toj ci kaw léegi. Non, yéen da ngeen a garaaw. Wally mooy wax leen lim leen wax.
Jami Gueye sama ma ji, nuyu naa la. Bàyyi yaa si jàmm, Maram Diouf. Waaw, Wally Seck bi nag tamit loolu yoon la, c'est normal, dëgg du neexul. Lii rek amatuñu dara lu ñuy prouver, dëgg du neex, ndax dañoo yëg seen koo xam te dañoo mosoon na, dañoo yàggoon na rêvé yëg ci seenam liggéeyal ko. Dëgg du neex. Moo tax tey mbégte la ñu am.
Lay wax ci loolu.
Waa Jamil, comme li Fassar wax rek, suñu rêve moo réalisé wu. Ñu kontaan torop nag, barke yonent bi. Mais damaa bëgg nga wàcc ma, dégg naa sa statut fan yi mën nga yéeg. Bëgguma benn coow nag.
Mais li ngay kal di jàpp.
Waa kenn xamu ko, topp sa ginnaaw rek, topp say tànk.
Xam nga Baara Mbaye ay not la.
Waaw. Ba nga da nga ci gis sa bopp. Moo tax nga dugal ko, dëgg neexul. Da ngaa garaaw waaye bàyyi nga. Non, par force la, bàyyi nga Jami. Wuu. Bàyyi ñu lay bégal rek, bàyyi nga.
Nga ne.
Waaye bàyyi ñu lay bëggee rek. Wuy ko. Boos la ah.
Ñu dem.
Aw ma sa fay gay njàmbeeg maar xaasim ak Seynab.
Lay xaar pour yéeg.
Waaw, xaar rek xale yi doxal ma ñëw def de façon rek lan ma jàngaloon.
Tey Wally ñëw Tëngéej sa gox, loo yëg?
Waa dañoo am contentement bu mag ndax Wally bu ñu fekk see ñuy doomi lébu, loolu suñu kontaan la ak suñu ndam, ñu koy kontaan bu baax sax.
Mais jëlamal Sora sañse, jëlamal Sora sañse, dégg nga lool. Sora dara fayu la, yëngale secteur tous.
Balaa ñoom di am di amaat te yow tamit kontaan nañ sa liggéey bu baax a baax a baax. Dakar c'est ban chaîne télé la?
Mprod TV.
Mprod yaa ngi koy toj, xam nga loolu. Yaa ngi koy dagate.
Man daa am benn xale bu munoo way ma seeroo fii sànq. Moom lay seet, benn xale Moustapha.
Kon Moustapha.
Bu seen petit gàlle.
Muy fee, muy si biir.
Anamu kaay kaay topp ma. Danga jabaay da nga yëg ba wàcc.
Wallaay wallaay, c'est que jaaree ma ci porte principale bi, porte principale bi laa jaare moo ma def.
Mais dugal nga sa bopp rek, jaaree ma ci porte principale porte.
Mais mënoon nga ko nëbb de, mënoon nga ko nëbb de.
Bu garaaw baa ngi nii.
Mais animé.
Tonton Medou mi ngi fee.
Mais grand foo ne?
Eh, mi ngi si ginnaaw, dañ koy sargal tey.
Non, tey ñaari mbir na ñëw. Mais maa ngi lay siyaare.
Maa lay bëggee.
Ba li may yëg yaa ngi koy yëg.
Kontaan.
Fi neex na de.
Mbégte total.
Yaa ngi xaar sa way wi.
Wala waxee pelen.
Kon demal xaar sa way wi.
Mais booy bi xam nga kala kii. Booy bi xam nga ko. Booy. Naa def.
Mais maa ngi fi.
Mais booy da ngaa mën a way.
Mais damay jàng rek.
Oh, tu chantes trop bien même.
Non, dañuy jàng rek.
Mais ziar naa la quand même.
Ñu ngi dolli ziar bu baax a baax.
Sa teewaay tey fii.
Waaw, sama teewaay tey dañ di ay doomu Tëngéej teg si Maria Sène di sunu mag di sunu xarit. Bu ñëwee Tëngéej kon jaadu na nu sañse ba rafet ñëw seet si ko. Ak dañ si am contentement bu baax a baax, waaw.
Te da ngaa mën ay wayi mag.
Waaw, gis nga dañuy jàng rek.
Léegi Gambie nii, Gambie nii awul ma ci.
Laay lay la laa woo waaji wo wo Wally Ballago waaw.
Ëpp na.
Gis nga noonu la.
Lan nar def ci kaw Moustapha?
Waaw, mais waxtaan rek, xam nga ñun dañ ay doomi géwél ndeysaan te Wally dafa dégg na nooy rek ñu waxtaan.
Fatou Kiné Sembène, Fatou Kiné Sembène, man Wally Ballago Seck maa ngi lay souhaiter un bon anniversaire, Fatou Kiné.
Ah, jërëjëf. Di ko may Ndiaga Dramé, di ko may Ablaye.
Yes.
Borom tëgg géej, borom sañ.
Bonsoir. Rufisque, bonsoir. Rufisque, bonsoir. Lati Diop Degen Mbaye, Dior Demba Degen Kura Falek Degen Demba Isa Degen Mbaye. Mayacine may sa bige, may sa bige maar ajum nara nga jondong jar ka Demba Ngalam Mbaye ngir ñëw ni Faramare. Où sont les Faramare? Lili, respect à lui. Merci.
Mais waxal li nga waay léegi taxaw ñu jël la, taxaw ñu jël la. Tourné, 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 li nga sañse dafa rafet, xoolal li ëpp na wul li noo def. Li nga sañse dafa rafet.
Waa gis nga ñëw rek si Wally Seck bi fekkee xam bi mu macha Allah.
Mbaa xeeboo?
Non, xeeb ma ko benn yoon.
Maa ko toj, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Ñu dem waaye toos, li ngay fecc garaaw la de, li ngay fecc daa garaaw.
Waaw soxna si.
Li ngay fecc daa garaaw.
Dafa neex, neex na, neex na, Wally moo neex, Wally moo.